Dal leen ak jàmm ci émission Fësal sa Ndaanaan. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane, am mbégte bu baax a baax aussi namoon leen jàkkaarloo waat ak yéen après le mois de Ramadan. Ay ci ngeen ci am di jéem moo jaar sama ambiance. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne aussi macha Allah, Kër Ndanane TV laa leen di wax, la chaîne de l'élégance. Ku dul ndaanaan du la fi invité, waaye nag suñu plateau duñ fi benn yoon comme ni ñu koy faral di defee. Dañ jaar suñu ay partenaires de luxe yi nga xamante ne saa su ne dañuy gunge. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci confiance bi. Bu ñu mel ni vinaigre Mame Diarra Bousso, macha Allah, mu ngi nii, nee naa la am na couleur boo bëgg, waaye itam zéro cholestérol la. Soo koy consommé doo am benn jafe-jafe, macha Allah, ci wér-gu-yaram. Ay ci Tawfekh Multimédia moom itam mi ngi ci diwaanu Tëngéej, fii ci Tëngéej, macha Allah, comme ni ñu koy waxee, lépp lu jëm ci wàllu mooy xarala rek ci nouvelle technologie dañ koy daal di jaay, garanti la ko ci ni nga ko bëggee, macha Allah. Di leen dalal jàmm bu baax a baax, di am mbégte tey dalal benn ndaanaan boo xamante ne international la, ndaanaan kullu fadilin la, dañ naan old school la, ndaxte ndaanaan boo xamante ne démb ak bërki démb la, waaye ba tey mu ngi ci li nga xamante ne mooy milieu musique bi, di rappeur boo xamante ne macha Allah xam na démb xam tey, dëkk ci diwaanu Yëmbal ci banlieue bi. Ñu daal di koy indi ci suñu émission bi nga xamante ne moom mooy Fësal sa Ndaanaan, ñu koy wax Fighter Rap. Ay ci Fighter Rap, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm bu baax a baax ci Kër Ndanane TV.
Jaajëf, di ziar, di la ziar bu baax a baax, di jëm moomoo, di ziar équipe yëpp, di ziar waa Kër Ndaanaan, di leen wax tey da ngeen am gan gu dégg daaj. Tey dama ñëw ci yéen quoi, dégg naa ñëpp.
Ay ci mu ngi noonu. Sama première question, kan mooy Fighter ak lu waral Fighter Rap aussi?
Yeah, Fighter Rap jëmm ji toog la. Fighter Rap 10 lettres la, 10 1 ak 0 la. 0 bi ñu nekk muy cercle bi, muy àdduna bi. 1 bi mooy signifié Yàlla rek a fi nekk. Sept araf yi boo ko dëppantee mu jox la Yàlla tiif. Muy Y ak A ngay jël muy yaa, nga jël LA muy laa, nga jël TF muy Yàlla tiif. Moo tax suñ concept duñ bëgg di saaga wala ñuy wax lu ñaaw, ndax rab bu xamlewul, yeetewul, diglewul, amul njariñ.
Ay ci kañ commencé def musique aussi?
Depuis l'an 2000.
L'an 2000 commencé musique.
Yeah, depuis l'an 2000 ma jege woon Pacoti lool. Ba mu génnee jamonoy Pacoti l'an 2000, Pacoti l'an 2000, sempi naa li ñu sampoon, suli naa li ñu suuloon, muri naa li ñu muuroon. Jamono boobu ci laa ko jege lool, tafu ko, nekk ci wetam ba nii tey jii.
Kon mën naa ne Pacoti moo la motivé ba nga dugg ci musique.
Waaw, man mooy sama idole.
Mooy sa idole. Sa carrière musicale aussi 2000 nga ko débuté.
Depuis 2000 maa ngi doon way ay wayam laa doon jël di ko wayantoo. Ñu dem ba si biir nag, ci laa demee ba xam ne ainsi moom il est temps ma bindal sama bopp. Ci laa commencé bind. Ba 2007 ci laa njëkk a am vidéo. Silmaxa bi.
Ah, 2000, 2007 mooy 7 ans ci nga ko njëkk a am.
Merci beaucoup. Li ma moomal sama bopp wooy.
Moo nekkoon lan, Silmaxa?
Moo nekkoon Silmaxa bi, waaw.
Lu waral Silmaxa?
Waaw, parce que xam nga tamit léeg-léeg da ngay romb koo xam ni mënalul boppam dara. Mu leer ni Yàlla muur na ay bëtam. Mënulul boppam dara. Mais léeg-léeg day war a dugg ci oto sax mu metti, mu jafe lool pour mu dugg ci oto. Rawatina boo yoree puus-puus, ñu war ko xajal mu dugg. Ak ñi ñuy njëkkantee clients yi di ko bàyyi ci biir. Ci laa rombee lu mel noonu, ci laa ne teg si faaw ma def benn titre bu tudd Silmaxa. Moo tax Silmaxa bi, même boo xoolee clip bi sax ni ñu ko tourné, silmaxa bi day taxaw ak doomam. Doom ji ne ko: "Eh papa, ñi dem super be." Mun ko woo man ma ñi dem. Bañ demee ba ci super bi, ci laa naan: gannaaw ba gannaaw dugg ngeen ba toog, moo xam loo leen yaakaar ak loo leen foog, mais man maa ngi tàllal sama koob di yalwaan, maa ngi ñëw indaalew may bët, Yàlla muur samay bët. Lii nii newul caaga ni dama dab, bu dul man suñu waaka dun sukk si ndab. Gannaaw diggu njooloor ak keppaar, maa ngi sukkandiku ci yéen koppar. Yéen a ngi teg seen bët ne lii métti na trop, mais maa ngi muñ ànd ak Yàlla tiif. Du ma fàtte mukk guddi ba may daaneel bis alxamis. Gis nga ay texte la yoo xam ni da nga koy déglu.
Silmaxa boobu fan la la yóbbu sa première vidéo?
Waaw, macha Allah, demoon nañ ba di ko teg Africable, seenu Mali sax doon nañ ko teg. Billaahi, seenu Mali doon nañ ko teg. Sénégal moom télé yi bëriwul woon jamono yi, RTS moo fi ne woon, RTS 2.
Dëgg la. Léegi ci biir loolu si tamit nga def sa première vidéo mu yóbbu la à l'international, par exemple sous région bi. Après def nga album wala defoo album aussi?
Waaw, après ci lañu ci 2008 ci laa def benn vidéo bu tudd Jigéenu Mbedd.
Jigéenu Mbedd.
Jigéenu Mbedd, maa ngi ci ànd ak featuring Daddy Bibson. Waaw, ak Doc Chunk Njaga. Ñi def affaire bu nice 2008. Vidéo bi fili falaa jàll télé yëpp. Après yàggul may def samay palmarès di continuer quoi, gëm li ma doon.
Jigéenu Mbedd dañ ciy taxaw, lu waral Jigéenu Mbedd aussi ba comme texte bu riche la comme Silmaxa?
Waaw, Jigéenu Mbedd parce que xam nga maanaam suñu jigéen ñi bëri nañ ñoo xam ne tey jii kat xamuñu fu ñuy taxaw. Moo xam suñuy frère lañ, moo xam suñuy sœur lañ, moo xam, mais ñun ba ñuy jël message bi di ko def, dañ ko liñ si jublu woon mooy dénoncer pour nit ñi mën a wàcc yoon, jël yoon bi nga xam ni naayisul, ñu teggi ko teg beneen yoon. Moo waral boo xoolee sax texte bi, maa ngi siy wax naan ay Tiim caga ba dee, lu waa gàlle bi wax nga jàppee ko ay cax. Li may wax ni su xol laa ko tibbee, du ay nax. Tiim caga ba dee, lu tax nga bàyyi sa jëmbax mu ne la pax si biti ne si pax. Doo jur lu baax, kër goo nekk sa xol di bax, wallaay du ay nax. Yow mal xiyaam dina bëri yuur yi bax. Li ngeen newul ci dëgg moo tax damay xare ba li fi jot a bon baax. Maa la mere yow mi ànd ak caga di pëndal say dàll carax. Bon moo tax nga xëy yilif sa bopp ni pitax. Yow jigéen mbedd àlla bondi yàgg sa taar ak maa da fokki ñi ngay gondi.
Ci biir loolu aussi tamit, boobu son boobu fan la la yóbbu, sa deuxième vidéo aussi?
Nice trop, parce que après ci laa demee ànd ak dem ba ci kanam, yàggul dara ci laa amee featuring man ak Demba Guissé.
Demba Guissé.
Waaw, mu doon affaire bu nice.
Boobu aussi ban son la yow Demba bi?
Lamb ji.
Lamb ji.
Oui.
Pourquoi ba tey soit lamb ji aussi mu nekk ay titres yu pertinent aussi?
Waaw, parce que inso yi lamb ji xew na.
Xew na.
Xew na te man chaque jour damay xool lu méngoog jamono rek ci laay dox. Actualité.
May ñu ci lamb ji joxoon.
Waaw, xam nga lamb ji texte la boo xam ne dafa garaaw woon, maa ngi ciy way 32 leaders yëpp. Benn instant maa ngi naan mbër mi boo ko songee mu kal la, lakkal la, nàccal la, koo koy pakkal la. Ama Baldé dafa am rapide, am tactique, am technique, bëri mystique. Guy gi dalay sempi nga bañ mu daal lay kal jël mi daan da koo mokkal. Bàyyi ma ñoon dafa bëri ñu koy sopp, rawatina ñu koy topp, rawatina caare gëm sa bopp. Mahasa gris VIP, yow la waa Fass ngemb daaw ba ren ni di nga mos a doon roi des arènes. Tyson daan na ku ne mag ba ci gone, combat du ko mos a fawe. Lac de Guiers dafa saf, combat am du ci kaf, nangu leen ni mooy buuru kaaf. Bombardier bu xasee ba dugg ci làmb ji dootul géey, loxo bee sekk weddi laa jël cek. Tapha Tine dafa am garde, loxo bee saf ne mu tarde. Booy bawal dafa fipp, ku ñëw mu takk ci ripp. Eumeu Sène dafa dëcc dëgër këcc, ngembulum xasa jàpp du rëcc. Ëmma ñëpp a xam pànkam, ëmma mbër du laal tànkam. Parcelle 1 ba 26 xam ne ni xarañ dafa diis, kaleem yar xajul ci wëlis, ku weddi laajal polomoris. Balla Gaye moo lépp gannaaw, dàqale bëre gën la gaaw. Ñi fi mbër ñi fi bàyyi moo ko duma daan, nangu leen ni mooy seen Zidane ay doon kee.
Ay ca mu ngi noonu, loolu nekkoon lamb ji aussi moo moon succès, macha Allah. Ko doon teg tamit ci télé yi comme ni nga ko waxee.
Tout le temps.
Aussi si li nga xam mooy lamb ji. Mais aussi tamit comme ni ko jeune talent yi defee, def ko ay compétition avant nga egg foofu aussi.
Bëri na, man maa ngi naan rap bu doon làmb la, man bapat naa.
Comme fan ak fan?
Jaar naa fu ne, jaar naa hip hop feeling, jaar naa Linkiso, jaar naa Top Awards 2013. Waaw, jaar naa tamit cypher yu bëree bëri ah.
Yu bëri.
Oui.
Aussi tamit dafa mel ni jaar nga Oscar des vacances aussi.
Jaar naa Oscar de vacances 2005.
Lan moo la yóbbuwoon ci Oscar des vacances?
Waaw, parce que jamono yooyu noonu mun naa ne dama doon seetaan rek gars yi di chaque année daal gars yi di def loolu, ci laa ne daal man lii.
War naa cee bokk.
Waaw, Yàlla def ku baax a baax koo xam ne dafa nekk Gondi Star yëmbal, mooy seen président bi Raan. Maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax, di nuyu waa Espagne yëpp. Raan ne ma hee fayital, sentir naa la ci Oscar de vacances, te boo am naa yaakaar boo demee mun nga ko jël. Après ci laa demee Oscar de vacances.
Demi-finale.
Demi-finale laa toogee man ak Lil Bawo bu Louga.
Après yaa ko gagné quoi.
Non, man dama mujjee ñàkk parce que moo vulgaire.
Moo vulgaire.
Aziz nee na kii dafa waroon a gagné, mais moo vulgaire bi moo ko yàqal quoi.
Hip hop feeling aussi fan nga ci tolloon?
Hip hop feeling nag mun naa ne si sortie yu njëkk yi nag la ñu toogee waaw.
Mais aussi amul beneen compétition boo xam ne aussi Faytal jël na ko quoi.
Dem naa, non, bii daal laa defoon mooy bi Edouard doon def nam si Yàlla ci, mooy bi Walfadjri doon def waay. Nu mu tuddati waay, maa ngi fàtte waay, jàppatuma ko de. Waaw, boobu moom sore woon naa, mais après dañ ko mujjee éliminé, eggul quoi. Mais boobu moom bu eggoon dañ koy jël, parce que ñun li ñu xamee woon mooy thème. Loolu da ngay ñëw def playback thème, te man samay texte ay silmaxa, ay sukuraat, ndawtal, jigéenu mbedd, ay jëfru. Sama son boobu ba mu génnee télé dañ ko censuré, jëfru. Jëfru, waaw, parce que
Da nga ko dund, da nga ko bind ndax dafa am réalité?
Xam nga man sax du ma wax réalité la, xam nga lu tax? Parce que defe naa ne fu Yàlla waxee wama xalaqtul jinni wal insi wal jinni wal dëmm illaa liya'budun, defe naa bu amoon Yàlla dina tudd loolu. Mais maanaam xam nga ñun ay rappeurs li nga xam dañuy indi ay suñu état d'esprit ak beneen philosophie, moo waral même boo ak Sénégal dugg bi ni mu fiy yombee, yeneen frontières yi ni ñu fiy duggee, moo waral ma Yee, moo waral Man ma ñëw nag def pour gars yi bàyyi xel quoi.
Ñuy rax quoi. Jabar am fi doom.
Moo tax ma ne comme dugg frontière u Sénégal nii la yombee, ba mu nee tëll laa dajeek soxna su naan awa yombee, deret ji laa muucu, xamoon naa ne du mucc. As tuuti ma dugg ci benn rukk, soppale ko mus mu ñuul kukku, jóge foofu dem croisement du la oto bu romb ma jafandu la. Xoola ma dikkee jabu mus mu ñuul laa ko dikkee, doyuma añ dama ko ndékkee. Jóge foofu dugg biir Dakar, yam ci garabu Dakar, déggaay baatu arab si laa naaw tak ci kaw garab. Heure bi daaw laa fattoon femme bi ci biisu 50 bi, jekkale ko ci tànt bi. Su may fàttaliku sama ndëkkandoo bi meer dëkku ba ma ni jour ma jaaxle, moom laa galax ndiko. Am ay texte la yoo xam ni maanaam depuis yàgg na, te en même tamit ay depuis ay 2013 la.
Dama nekk di ko fàttali ko rek. Waaw, moo tax bu ma hésité rek nañ ma comprendre, xam ne texte bu yàgg la, gëj naa ko càmbar, gëj naa ko xoolaat daal.
Léegi après compétition yi aussi tamit, après lan nga defaat exactement après compétition yi?
Après compétition yi, dama nekk rappeur bi nga xam ne chaque année ma def concert Yëmbal, def concert Sono Lumière, ba pare def ko gratuite lay doon. Mu ñi nekk ci waa Yëmbal di ma puus may dem, waa Yëmbal yépp nekk sama gannaaw, di bëgge ñëpp, di bëgge waale ku ci mel ñoom Big Mo, Big Mo ënd maaw, parce que ñoom dañoo yàgg sonn ci man. Waaw, di ma jàppale, di ma taf, di ma def nii daal. Ci laa ñëwee dem génne sama album depuis 2013.
2013.
L'album Mot de passe.
Album Mot de passe, lu waral Mot de passe ba tey aussi mu nekk lu pertinent aussi, lu nekk aussi loo xam ne xam nga dañ koy utiliser.
Yeah, parce que lu tax ma tuddee album bi Mot de passe sax, maanaam mot de passe, ku bëgg a dugg cour des grands da ngay ñëw, ñoo lay jox code bi.
Ñoo lay jox code bi.
Mot de passe bi boo gisee Man maay joxe code bi, mot de passe bi.
Jox code bi yow wala?
Boo gisee mot de passe bi ni ñu ko tuddee, dañu def MAUX.
X.
Def numéro 2, def PA2S.
2S.
Mot de passe muy métti bi ñu doon jànkonteel ñun waa Fighter Rap. Jeex na, moo waral ñu tuddee album Mot de passe.
Yu bees yu xew yi actuellement, comme musique bu showbiz bi ni mu demee léegi, ay Dip ngay dégg, genre Ngaaka. Te dañ ko moderniser quoi. Yow, est-ce que ñoom ñëw nañ ci yow nga jox la code wala?
Déggoo li ma la wax, man ak booy sax beneen dimension la. Dafa mel ni da nga ni Yàlla ak yàlla. Xam nga français bi dafa wax le savoir libère, mais c'est pas pour rien. Te pour montrer l'importance du savoir, Alxuraan ñëw ne yastawi lazina ya'lamuna walazina la ya'lamun. Nee na ñi xam ak ñi xamul duñ mës a bokk. Te man ak booy duñ mës a bokk.
Du ngeen mës a bokk.
Duñ mës a bokk ni ñuy bindee, duñ mës a bokk réalité.
Mais kon dafa mel ni kon bayre ñoo bokk quoi.
Xam nga maanaam man dama Dama génnoon, déedéet, du question sa jàppale.
Jàppale la aussi.
Dama génnoon, néew ma fi.
Fan nga demoon?
Mais dama ñëw, Allemagne laa nekkoon, mais dama ñëw jël li ma moom actuellement.
Parce que nekkul dafa metti woon tamit jamono boobu rek nga daw comme
Waaw, jamono boobu du ma wax sax dafa metti ma daw, parce que xamal tax def naa album te maa ngi doon waa ànd ak waa Tampico yi.
Waa Tampico.
Ñu yóbbu ma fépp ci région yi, ànd ak man tournage fu ne, Bignona, Marifara, Sédhiou, Pakao, Karantaba, Sassamba, fépp lañ doon ànd ak man. Mais ba tukki jotee, dama dem ba xam ni daal ñun faaw ñu dem jàngiwaat musique.
Ah, da nga demoon tukki pour jàng musique.
Am na luñ manqué si ñun, faaw ñu.
Moo ñëwoon quoi, da nga doon
Non, man dama jàngi musique. Xam nga dama dem ma bokkuma ak ñiy def loolu. Boo xoolee dugal YouTube xool, dama def Allemagne ay vidéo, def fa ay interview. Ñi nga xam dañoo dem Moodu Moodu, bañ duggee foofu la ñuy tegee rap ne le.
Tegee rap ne le.
Waaw, man du ma genre, parce que rap lu ne sama biir. Merci beaucoup. Lu ne sama biir deret la. Ba ma ñibbisee def ma weer ma def vidéo, loolu yombul.
Léegi ban année nga tukki woon ak ban année nga ñëw aussi?
2015 laa tukki woon.
2015, maanaam album Mot de passe dafa génn rek nga.
Dafa génn rek ma am contrat, parce que album bi mi ngi doon rajaxe, def fili fala, télé yi di teg vidéo yi.
Léegi Allemagne rek nga nekkoon wala defoon nga aussi yeneen pays Europe aussi?
Concert laa amoon Paris, jóge Paris dem Espagne, def fa 9 jours, après ci laa demee Allemagne.
Ndax nga gisee aussi bi nga voyagé, lan nga fa jàngee?
Jàngee naa fa lu bëri, parce que maa ngi léegi maa ngi am beneen état d'esprit côté musique. Musique moom léegi damay nu ma neex laay rabee, damay rap tram tram ba mu neex ma, ma ni tak taxaw ba nga defee ne fa laay ma continuer sama tram. Tey jii li ma ko mën a may léegi, damay tegu ci grosse caisse, casque leer satatal na ma lépp dal. Mic bi dajjeeku na rek mooy rhyme si ajjeeku na rek mooy technique flow yi sàjjeeku na rek mooy MC Xer daa jekku nag ni flow yi tegoon mënoo ko yuste bégoo amul sere ni rekki dëmm na mbilee bërëb ni rekki dëmm na sound yi fëgg ni cokki dëmm hip hop dëgg fa réel feeg boo ci gisate muy fo rek rayal amul kenn ku may tiim sa gom di la ko raayal. Xam nga ay rappeur la ñi nga xam ne léegi maanaam dañu am beneen état d'esprit.
Macha Allah.
Yor beneen niveau boo xam ne moom la ñuy bindee.
Am na yokkute daal.
Yokkute bu baax a baax a baax.
Naka nga gisee aussi musique sénégalaise de manière générale actuellement, tey ak démb?
Non, musique bi tey jii moom yóbbu nañ ko ci beneen couleur, mais bu fekkee comme côté qualité message. Message jàllatul.
Amatul, maanaam Bindatuñu daal, grand yi bindatuñu, Booy bindatuñ boobu.
Amatul. Amatul. Merci beaucoup, booy bindatuñ. Mais côté image moom yóbbu nañ ko feneen quoi.
Réalisation bi genre.
Waaw, parce que nit ki moom loo bañ ñombar nangul ko ay noppam yu gudd.
Moderniser parce que tamit gëj nañ am disque d'or ci rap sénégalais quoi.
Jeex na, waaw.
Est-ce que am nga ci yaakaar dina amaat?
Non, mais rap Sénégal actuellement nii tamit avancé tout la.
Avancé tout.
Avancé tout de qualité image yi moom mi ngi dox, mi ngi dox, mais Sénégal demoon nañ ba mu jël ay troisième. Mais Sénégal léegi Cinquième sax newatu fa.
Mu ngi ci ginnaaw.
Kon donc ñun dañuy arrière quoi.
Aussi waroo ñëw tamit jëlaat musique bi yóbbu ko fa mu nekkoon.
Loolu laa bëgg te incha Allah ci yoon boobu noonu laay dox.
Fighter, du ma la laaj kan mooy sa idole parce que nee nga Pacoti, je pense que wala am nga yeneen idole yoo xamante ne.
Pacoti mooy sama idole.
Mooy sa idole.
Ba ni may wax yow, maa ngi waaj benn texte bi nga xam ni Mawti la tudd. Mais texte bi boo ko déglee da ngay defe ni ci làmb ji laay wax.
Kañ la war a génn exactement?
Incha Allah dina génn bu neexee Yàlla, weer wii di ñëw dina génn. Ci kàttu suñu borom.
Mais man nga si ñamal en exclusivité Kër Ndanane TV.
Waaw, mun na nekk parce que Kër Ndaanaan TV ñoom ñooy am lépp.
Ndaanaan yee fi ñëw.
Waaw, ndaanaan, ay ndaanaan rek a fi nekk. Ah waaw, gis nga ba tax na son bi commencement bi.
Ay waaw.
Bàkku Tyson bi la ñuy jël, beat bi mu daw cak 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 gëng gëng, ñi ñëw. Ipongaari ay ca ay ca ay ca ma siif gannaaw ba tàkkusaan jot na nag. Mbër mu ci nekk war na njortu sa gëm te xam ni bu doon bis la léeg mu lëndëm. Làmbu ji buur ne moo koy tëgg, taxawul ko boppam. Bekaay du ko rapporté, CNG du ko géré. Doo fa gis zomi bay seen luy nuroog beere te lu deret wal wal amul dem ca ardo. Arbitre du fa xand sax bay wuta parparloo. Kon dëppal jubóog say mbokki bopp, ndax bu bis baa ñi mën la topp nga tuus def say débat dépp. Waaye ah, buur ne doo ci jëlee ndam de, ndax ki ngay dajel mbapat na fu ne te kenn musta dégg jëllam, janoon naa ku ne te kenn musta ràññee jëmmam. Lim na mu ci yow jaar na fa ku ne ba ci yonente yaak saaba ya la joor ak tubaab ba mbabba jaxu ba kon du la fi ba.
Est-ce que duñ ko à suivre kon?
Xam nga am na ay son yoo xam ne maanaam album bi ku ko pirate Yàlla boo jéggi si raat.
Ay ca mu ngi noonu.
Gars yi nañ ci bàyyi xel ah.
Lan mooy revue de presse?
Revue de presse yee, gis nga ñun suñu chaque jour dañuy def ay actualité. Bëgguñu di def li gars yi di def wala li booy di def. Dañuy xool lu kenn deful ñu def ko. Li naan géwal buy dugg ci xare day wax hey ba ñëpp ne tekk mu door a wax soxlaam. Man damay bàyyi ba ñëpp sol lu ñuul, ma ñëw sol lu weex tàll, fu waay toll di ma seen.
Léegi revue de presse bi lan nga ciy ñamal? Ci album Mot de passe bi la bokkoon?
Non, boobu ci album Mot de passe bi la bokkoon. Man actuellement weesu naa loolu. Man dama nekk di xool li nekk sama kanam.
Ay innovation.
Ay yu war a génn.
Est-ce que doo ñu may tuuti ci revue de presse ñu xool ndax yaa gars yi kan moo gën a aay?
Non, revue de presse man su may wan maa gars yi ku ma gën a ku gën a aay.
Ñoom jàpp ñi nekk ci télé yi.
Non, comprendre naa, non, comprendre naa, mais xam nga temps bi li des bëreetul te xamam te am na ñoo xam ne faaw ma bége leen parce que ñoom dañoo yàgg a sonn ci man. Ku ci mel ni ñoom Marema Ndaw fii ba États-Unis, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di béggee Ngone Ndaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di béggee Khady Sarr, Jibidas Vie Diassi, di béggee Issa Lawbe moom mi nga xam ne sama waay la. Issa fu mu mën a dem may ànd ak moo ak sama chauffeur bi Pape Dieng, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di béggee Dieyna, di béggee Bamba, di béggee waa Allemagne yëpp, di béggee Tibiman, di béggee Zé, di béggee ñëpp.
Dëgg dëgg ci projet yi tey Faytal dafa bëgg a jël musique bi yóbbu ko ci beneen level. Say projet lan la?
Musique bi incha Allah fii ak un an dama koy téye sama loxo game bi.
Lan mooy projet yi?
Projet yi bëri na. Muy le 23 bi ñuy jëm nii, le 23 juillet, war naa teg benn concert Son et Lumière incha Allah yëmbal na ko gaa yëpp bàyyi xel, ci place publique bi laa koy defee.
Mooy ñaari édition ba sànq dégg naa nga koy moros.
Jeex na.
Édition boobu.
Jeex na, waaw, damay def concert yëmbal.
Mais boobu mooy ñaata édition quoi laa wax.
Waaw, bii de moo ko calculé, mais di ba ma ñëwee léegi nag, xam nga maa ngi bii mooy sama première fois. Mais depuis bu fekkee damay compter yi ma def yëpp moom, est-ce que warul mat 10 concert yoo xam ne chaque année ma def ko yëmbal.
Tegal sa bopp quoi.
Waaw, maa koy def.
Sa propre moyen lay doon aussi.
Merci beaucoup. Mais sama concert bii nag dama bëgg a def lu bokkut ak la ma daa def. Dama bëgg a teg lu kenn mësul teg yëmbal. Ba tax na Baara Gaye maa ngi la ciy woo. Ah, Baara Gaye bàyyi ci xel. Mamadou Hot maa ngi la ciy woo bu baax a baax a baax. Ndey Sukkay maa ngi la ciy woo. Yéen ñëpp incha Allah bëgg naa seen loxo dugg ci parce que sono bi li koy teg ay millions lay doon. Bëgg naa gaa yëpp bàyyi ci xel. Jaajëf. Même waa Kër Ndaanaan maa ngi leen di woo ci bis bi. Bu ñu ñëwee ñu couvrir ko.
Rapidement, sa diggante ak ndaanaan yi, est-ce que parce que gars yi des fois dañuy moytante, est-ce que yow am nga link bu nice ak ñi nga maasal génération?
Non, xam nga li naan seef gaynde ci dëgg àll te luy naaw moom sànni rek nga ci luy naaw moom. Sànni luy naaw moo neex sànni ba pare. Te dama ne maanaam li nga xam ni bu fekkee ni da nga taxaw am lu la tax a jóg, nga ne lii moo tax a jóg, lii nga bëgg a jëli, man duma xaar koo xam ne moo ma koy jox, man maay dem jàpp sama loxo jóg. Li naan nit ki bu fekkee day nelaw, boo ko bëggee yee bul ko raay, da nga koy tàpp ne ko jógal ma jóg.
Ay ci rapidement, kan ngay gërëm? Ban question laa la war a laaj te laaj ma war a développer aussi remerciement yi.
Non, di wax jeunesse bi suñ bëggee mu jëm kanam, nañuy dimbalante, di dimbalante suñu waajur yi, parce que fonk waajur gàllaaj foo mën a jëm la. Bii si léeg-léeg dama ciy dugg gis xale bu toog, mag ñi dañuy toog taxaw ba pare, te mag ñi seen kàttan bëreetul, surtout jamono bi ñu nekk nii. Mais jeunesse bi nañuy jàppale mag ñi. Loolu bu ñu bëggee réew mi avancé, bu ñu defee loolu rek léegi réew mi dina avancé. Yooyu noonu dama koy gis te bëgg naa mu dañ fi quoi.
Damay tëj ah.
Waaw.
Ay ca quel message de Fighter Rap ne woon naa leen ndaanaan du fii, ndaanaan boo gis rek, macha Allah, fii lay ñëw ci fi nga xamante ne mooy Fësal sa Ndaanaan, Kër Ndanane TV la général di leen jaajëfal bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne macha Allah jàpp nañ ci li nga xam ne mooy émission bi, ku ci mel ni Fodé ak Amina Iba mu ngi ci assistant ak Aliou ki nga xamante ne aussi moom mooy grand salon aussi technique ba, Lamine Kende aussi ak Diak PDG. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, di remercier suma partenaire de Lessi vinaigre Mame Diarra Bousso bi nga xamante ne macha Allah set na sell wóor. Tawfekh Multimédia moom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci confiance bi. Ay ci di leen béggee bu baax a baax ci jàpp gi jàpp ci li nga xam mooy combat bu Kër Ndanane TV. Tey nag Ibou Deme moo ma solal VIP Couture Fodé, le retour de VIP Couture, macha Allah, ak ginnaaw pause bu yàgg. Ndaanaan la VIP des VIP, maa ko wax. 77 892 06 53, 77 892 06 53, ma nga ca Kër Massar, fa nga xamante ne moom mooy ancien marché bi Sotrac bi jàkkaarloo ci kaw tali ba. Ay kooku mooy le VIP des tailleurs. Di leen kontaane bu baax a baax, di leen jox rendez-vous incha Allah rabbi ci beneen invité, ci beneen Fësal sa Ndaanaan. Ay ci jaa ngeen jëf.